أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Bokki jullit yi nuy déglu, bokki taalibe yi, moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi. Te ji nu am yéene yeggale liggéey bi nu tàmbali woon. Ñu ngi toll woon ci jaxase gi ceddo yi jaxase sëriñ bi ak tubaab yi bañ woolu ko, ba loolu moo sabab yoonu géej gi. Yoonu géej gi, ni sëriñ Bachir waxe, lu ca bari mënee su ko xam ci 7 at yooyu ak nangam, ngir contrôle bu bari ak lëm guñ ko doon lëm, bañ ko xam ci mbirum sëriñ bi dara. Waaye sëriñ bi li mu ci nettalil boppam, benn bi mu lenn li mu bind ko ci téere bu mu tudde Jazaau Shakur, Jazaau Shakur al Atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Abdul Latif ci ahlul xaaj ji Muhammadul Muxtaar la bokk, ak giir gu baax lañ, ñu bari ay borom xam-xam lañ ak ñu baax. Ñu sukkandiku ci téere boobu ak lenn li sëriñ Mouhamadul Amin Diop nettali te sëriñ bi nettali ko ko boppam. Lenn li ñu sukkandiku ko ci téere boo xam ni benn taalibe ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Mat Jang, Mouhamadou Jang moo ko taalif. Mouhamadou Jang Asan lañ ko daan wax, Mat Jang Asan lañ ko daan wax. Kon sëriñ bi mi ngi génne Mbàkke Bari bisub gaaw, ginnaaw buñ ko jaxasee ak tubaab yi, mu yónnee woon borom daaru. Bu borom daaru demee, ñu gën a taral mbir ma. Bi sëriñ bi xamlee ni nag fii aw ay amu fi, jàmm rek a fi am, ba yebalaat borom daaru ngir mu leeral leen ko, bu fekkee ni dikk gi ñor na leen ba léegi mu mën a jóg dem wujji. Borom daaru wax ni maa ngi fa agsi ci, maa ngi agsi Mbàkke Bari boobu fekk sëriñ bi julli fajar ba noppi, waaye it fekk naa mu takk ay bagaasam ba toog. Nee na ba ma ñëwee, ba ma laajee, ma leeral ko, mu ni ma jegeel ma, jegeelal ma fas wi, daal di war. Loolu mi ngi tolloog bisub gaaw di 18 fan ci weeru safar. Bi sëriñ bi génne Mbàkke Bari, tasanteeg commandant bi jóge woon Louga, ñu daje ca fa ñuy wax Jeewal ci ngoonu bis boobu yi muy gaaw. Karaama biñ jëkk a dajeel biñ jógee, sëriñ ma bañ Njaay moo ko nettali sëriñ Mat Lamin, te ma nga àndoon ca mbooloo ma doo ma àndoon ak sëriñ bi yor bagaas yi. Wax na ne ba ñu demee Jeewal, dañoo ñàkk ndox ngir foofa ndox dafa néew lool. Sartal ak sëñ bi dara ci ndox néewu ci. Bi ñu jaaxlee, amuñ lu may gis benn jëmm mu yor am mbuus mu fees ak ndox. Ñu wax ak moom, déggut li ñuy wax, waaye ñu fab ab pot tàllal ko ko, mu def ci ndox, nu naan, sëriñ bi jàpp. Ndax sëriñ bi dawul julli wenn waxtu te jàppalu ko njàpp mu yees. Jëmm ja dem, xamaatuñ ci moom dara. Nu xam ne loolu karaama la ci karaama yi sëriñ bi. Foofee ca Jeewal, sëriñ bi wax na ne bi ñu jullee takkusaan, bi mu jullee takkusaan ba sëlmal, la tubaab bi ñëw, ki nga xam ni moo jiite woon arme bi, bëgg a wax ak man. Sëriñ bi nee na ma walbati sama kanam, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Tàngoor wam tàngoon dal di sedd.
Nu fanaan foofu yi ànd ak kenn ci kàngam yi ànd ak ñoom, waaye nit ku ñuul la, benn colonel bu ñuul, kenn nit, benn colonel bu bokk ci nit ñu ñuul ñi. Sëriñ bi nee na moom lañu fanaanal foofu ci Jeewal. Loolu ci la sëriñ bi wax bay di: wa baxdama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju, saaru maan naxwa alwaziri musriin wa inda waqti al asri sallu xaashiin. Moom la sëriñ bi wax ni ginnaaw buñ dajeeg ña jógoon ngir jëm si këram, te boobu seen dënn ñoom ñëpp ay xat-xata nga ca, noonu la ñu doxee ñoom ñëpp nag jëm ca seen kilifa googee, waxtu takkusaan ñu jullee ko fa muy Jeewal. Wa baadaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljeysu wa fihim man yazur. Noonu la ko sëriñ bi waxe ne ginnaaw bi nag wasiir boobu itam mooy kilifa boobu dajeeg man, mu ngi ànd ak armoom ñu wër ko, waaye biir arme boobee am na ñu ca àndoon fekk dañuy siyaare si. Boo ko doon siyaare si nag nee na mooy murit ba ñuy wax Omar Ñaan. Sëriñ bi nee na Omar dafa génn ngir doon siyaare si, di ma siyaare si, tolloog bi ñuy bi arme biy génn, te waa arme bi xamoon nañu ko, te it dañ ko considéré woon, dañ ko fonkoon, ñu am mbégte lool ci génn gi mu génn ànd ak ñoom, jàpp ni ci seen programme la nekk, waaye fekk ne dafa jógoon moom ngir siyaare si. Noonu lañu fanaane Jeewal, bañ xëyee lañu fa xëyee dem Kokki. Kokki lañu yendu. Ba ñu fa yendoo ba jant sox, ci guddi ga lañu fa jóge ginnaaw gee. Wax na ni ba guddi googu mu fanaan Jeewal, li ëppoon ci sikar su mu doon sikar mooy inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Dafa mel ni sikar soosu la jublu junj ci bayit bi muy wax ni ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali. Bi mu jógee Jeewal nag mi ngi jàng alquran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yendu Kokki. Kokki googu la wax ni dëkkub Seydil Muxtaar Ndumbe la, mi nga xam ni mbooleem kum jamonoon teeloon ci waa Kajoor rek moo doonoon sab sang ci xeetu yonente bi. Ci bis boobu yi mu yendoo Kokki fi ci la tàmbalee woy asmaa ahlu badar. Ba mu fa yendu nag bu julli gee lañu fa rañaane, muy tolloog guddig altine, ngi ànd ak mbooloo mu bari, waaye nee na booba it maa ngi mel ni ku àndul ak kenn, ngir jeex gum jeex ci boroomam ak lab gum lab ci jaamu boroomam. Sëriñ bi booba mi ngi war ci aw mol, molu ngelëm, ñu di ko wooye awn Allah. Mu doon mol wu gaaw boo xam ne fasu ñi ko doon jël si, fas yi ñi ko doon jël si xawuñu ko mën a dab, ba dañu mujj sax naa ko sëriñ bi te ngaa def ndànk. Mu di leen wax naan leen ku ñu yilif bu ko kilifaam wooyee wóoru la def ndànk. Guddi googu taw bi mi ngi wis, waaye cawarte gépp rek moom dafa xam fam jëm, muy liggéeyal gum doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci melow ni ab prisonnier la, ci melokaan boobu la ko dikke. Sëriñ bi nee na biñ demee ba jege Louga, kenn ci ñi tubaab yi yabaloon jublu ko laabire ni ko sëñ bi te nga ngànnaayu bu fekkee am nga benn sirru ba mën a jëfandikoo, ndax noonu yi jege nañu fi mu toll de.
Sëriñ bi nee na baat bi bi mu koy wax sax ci anamu yërmaande ci la ko waxe ak ñeewant. Sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko Yàlla tëlewut te wuutewut. Biñ demee ba àgg ba dal, kooki ko doon wax loolu yi daal di dëppaat ñëw ci moom ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle. Mu ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle, man bi may wax ak yow dama la ni nga waaj, boo amee ngànnaay nga yor ko ndax noonu yi jege si nañ, nga ne ma Yàlla lottut te wuutewut. Loolu daal xawma lu muy tekki ci lii ma la wax. Sëriñ ni ko waaw, maanaam mi li ma ci jublu mooy Yàlla du fàddu, fàdduwut. Ginnaaw mi ngi teew ànd ak ñun nag, fàdduwut te dara ump ko. Bu fekkee ne jublu na ma fegal ay noon yi, kenn duma mënal dara. Bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noon yi it, kenn mënta dox sama digganteeg noon yi. Ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Nee na bi mu ko waxee loolu nag, xolam daal di sedd, yëf yi leer ci moom, mu daal di delluwaat. Waaye xisa boobu dinañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak doon gim doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, faman daufa an xaali fala yaduf an sunnati. Yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir, fàggu mooy sama sunna. Ku mënta dund sama mbir bul lottu ci dund sama sunna. Waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dund na sunnaam, ndax li muy wakkiirlu wakkiirlu ci boroomam teewul daana sukkandiku ci ay sabab. Sëriñ Muhammadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xaside guñ tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni leen xaside gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ne dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaawu bi, ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam, wax ma ni ma doxal bul ragal lor. Xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu, mi ngi tàmbulee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Mooy sant naa Yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane, dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit. Loolu kon ab dars la ci tawxiid. Bi ñu àggee Louga dañu fa yendu ba takkusaan. Takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba. Ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar. Ci biir dugg googu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale ak boromam: subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa. Subhaana man di jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina. Muy tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri di ko dawal ci géej. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni mooma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fil ijhaari. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi, lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ. Kon sabal yooyu la sëriñ bi sabal ci biir gaal gi, ci biir saxaar googu. Jëkk tamit tuuti lañu àgg Ndar, ñu dugal ko ci ak kër moo am fa li des ci weeru digg wi. Ak weeru Gàmmu ba gàmmu woy waaj a jeex. Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi nee ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar, kilifa Ndar gi, buuru Ndar, gouverneur Ndar. Teyit commandant bi nekkoon Louga it dawul wax ci man lu baax, du ko ci def, te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it, bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor. Daal di wax ni kooki gannaaw Yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu. Ba muy wax it, wax nañ ba sonn sax di ko tere, waaye mu bañ. Waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom, loolu yi moo sabab génn gi. Daal di sax ginnaaw Yàlla loolu yi moo tax sama ma yàgg Ndar lool. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiiqu ci moom, ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar, am ñeneen ñu ne ah, fii de bu ngeen ko fi téye dëkk bi dina fees dell ku ñu koy siyaare si. Am ñu naan kii dañ ko war a rey, waaye ñu ne ah déedéet, rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey. Am ñu ni dañ ko war a tumurankeel. Loolu nag mooy loolu rek, ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko, ndax dañ ko tuumaal ni mook Sàmba Lawbe dañoo waaj ngir xeex ak état français, bëgg a taxawal lu mel ni état islamique. Waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee, la mu leen tontu mooy indi leen kama ko tuumaal, bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut. Waaye saa bu tontoo kàddu googu nag day fay wéy xuus ci njàngum alxuraan ak di sikar, di nattalee waxtu yu julli, saa bu jotee mu dem julli ji. Nga xam ne diirub tribunal bi dara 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 du ko raw, ci wenn waxtu du ko raw, jamono bu ne mi ngi jàng alxuraan ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te du siggi it xool leen, te du tontonteeg ñoom it. Tey loolu moo doonoon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon, digganteem ak borom doole wala ku néew doole. Muy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu Yàlla. Saa bu ñu baamoo tuuma ji rek sàkku mu saxal mbaa mu dàq, mu gën a sori xuus ci mbir yooyu. Ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam. Bu boobaa dëgg danañ ko xam, caaxaan it bu boobaa dina leer. Am na ci rambaaj yi toogoon ci jataay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñoru ko, te tiital yi ñu koy tiitalit yëgu ko, itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko, jeex tàkk ci Yàlla. Kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom, mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi, ni leen kii faalewu leen, respecté wu leen, tegu leen fenn, ndax bu ngeen dee wax ak moom du siggi xool leen, continuer di def li mu doon def. Wax nañu ne biñ jaaxlee ci jotaay yi, am na ku ñaw, ku xool, ku am xalaat, xool ba mujj mu ni leen kii ma gis de nitu Yàlla la, koo xam ne dafa fàddu ci borom, dafa jeex tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef. Kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam, ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom, te ngeen ko bàyyi mu dem. Waaye rambaaj boobee wax ni déedéet, koo xam ni dafa ñeme, faalewul dara, jataay bi mu woyofal ko lépp, mu ñàkkal ko solo, kenn waru ko, kenn warut a jëflanteeg moom nenn nu dul rey ko mbaa ñu sànki ko, sànk gu tépparle. Ki nga xam daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoor ko kàddu gee kee wax ni kii nitu Yàlla. Waaye nag loolu it dëppoo bëgg-bëggu Merlin, te Merlin boobu moo doonoon directeur mbiri politique yëpp ci jamono boobu, moo doon directeur jataay bi, moo doon directeur lu aju ci wàllu politique jamono boobu.
Léegi nag mu daal di génne ab àtte moom Merlin. Àtte bi mi ngi génn ci 21 ci weeru août ci 1895. Mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yum jàpp ni moo yell ci ñu teg ko ko. Waaw, loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at. Taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare, maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon, buñ dajalooti fenn. Nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee, seen dëkki cosaan yooyee. Ku ci bëgg a génn na nga tàggu, na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal. Sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention, waaye mun leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek. Boobu xam na lam nekk. Foofu la wooloo taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé. Won ko njëlbeenu xasida gi, won ko xasida gi asiru mahal abraari xiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru. Te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar, noonu yii nag dañu jàpp ne ab prisonnier buñ jàpp laa. Xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk. Moo tax gannaaw bu tukki bi amee 7 at ak nangam, Mouhamadou Ndiaye Mabé moom mi dafa nettali xissa bi, jooy ci jooy yu tar. Xasida googu ci la sëriñ bi waxee ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru. Mooy samay kër wéet na, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal. Kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu. Ci diir boobu muy nekk Ndar nag ci la woy asma, ci la mottulee woy wum tàmb asma wala badar yi mu tàmbali woon ba mu tàmbali woon ca Kokki, foofu la ko mottulee. Foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi nee na diir boobu daje naa fekk loo xam ni duma ko wax kenn ngir teggenu sama diggante ak sama borom, ndax loolu yarub suñu borom la. Wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut. Ginnaaw bu àtte bi jàllee, sëriñ bi wax na ni bisu alxames laa fa jóge, ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi, jógee ci commandant, ci gouverneur bi, bisu alxames di 29 ci weeru rabiul awwal, mu dugg ci train bi dem Ndakaaru.